Yàlla Yàlla jàppale.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله
Def la bëgg a sant, gërëm la te itam.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Ñetti façon koor moo am, kenn ku ne nga xam koor.
وألف بين قلوبهم.
Waaw, ma nekk lay. Waaw, allo, waaw, maa ngi dugg ah.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف.
Ban émission mooy topp? Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam, di leen nuyu ci baatu mucc ak xéewal ak tawfiix ak barke Yàlla na nekk ci yéen, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nekk ci réew mi yëpp di déglu chaîne nationale, noo ngi leen di ziyaaraat ci weeru koor wi. Tey nag dellu si waat nañ ak al ustaaz alimu allaama Mouhamed Harouna Ly. Barakallahu, talaata ji weesu waxtaan wu am solo, waaye nit ñi doole doyluñ ci moom. Moo tax tey mu dellu si waat. Tey nag daf ñu indil lu am solo, mooy xeeti woor yi, ñetti xeeti woor yi ak guddi gi nga xamante ni moom lañ dëgmal, mu diggee du Laylatul Qadri. Kon mbokk yi teewlu chaîne nationale 95.7, kaddu gi bàyyi ko fi ci Dakar, ñu bàyyi lekk al oustaz Mouhamed Harouna Ly mu ñëw ak yéen ci waxtaan, incha Allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal lu mu mucc ak yërmande. Ñu ngi julli di sëlmal ci xayru xalqillaahi, kooku mooy Muhammad ibn Abdullah. Yàlla nangul ñu suñuy jaamu Yàlla. Ñu ngi jël suñuy nuyoo di ko jox suñu kilifa pour mu séddaleel ñu ko suñu kilifa yi nekk fii ci rajo bi. Suñu kilifa bi toog, moom lañ koy sant ndax mu nuyul ñu mbooleem ku fi kilifa, mu nuyul mu Seyd Misel Diouf be nuyul ñu Seyd Mawlaaya Kamara, wa kadalika mu nuyul ñu al aamilina wal aamilaati fil idaati kullihim. Nuyoo yi tey du mën a gudd ndaxte li ñu war a waxtaane moo xaw a bari. Ñu ngi nuyu mbooleem kuy kilifa diine di kilifa aada, loolu dana doy. Imam Babacar, su fekkente ne nee nañu weeru koor, ñu ne koor ku wóor a ko man, ndax itam boo gisee Yàlla wax ne asawmu lii, mu waxoon ne lillahi mulku samawati wal ard, mu dellu ne asawmu lii, loolu mooy wane ne koor dafa am xaasiya boo xamante ne jagleel boo xamante ne leneen amu ko. Ñi sant Sow, ñi sant Saar, kenn ku ne mën ngaa tëju def lu la neex, ñun duñ ko mën a atte, mais Yàlla rek a koy mën a atte. Moom mi nga xamante ne moom dong moom daal moo ko mën a atte.
Loolu moo waral moom rekk a koy fay. Léegi nag nañ góorgóorlu ci am siyaamul ambiya, ndax boo ko seetee façon koor yi dafa am sawmul awaam, koor goo xamante ne soo ko deful jagut. Loolu mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneexu sëy ya. Lii mooy sawmul ama awaam, nga xamante ne moom ku ko deful bokkoo. Kenn ku ci ne nag war na nga xamante ne loolu ngeen naan daal certificat bi daal, mais kenn ku ne war na passé nag certificat. Nga ñëw ci sawm bi nga xamante ne mooy sawmul xusuus, sawm bi nga xamante ne ñi nga xamante ne xaasa nitu Yàlla yi ñoom ñoo koy def, ñoom ñoo koy def ci nii ma la ko waxee. Ñooñu mooy dañuy bàyyi mbooleem loo xamante ne Yàlla bëgg ko. Cër yépp la ñuy wooral, la ñuy woorloo, jawaari yépp, même wey dañuy koy woorloo, lépp la ñuy woorloo imaam. Su ko defee ñoom itam xadis bi leen di dëgëral mooy xadisu Tirmizi bi nga xamante ne jële nañ ko ci Abi Hurayrata, mu ne wa man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yada taamahu wa sharaba. Dañuy woorloo cër yi yépp. Kon du question bàyyi lekk ak naan kese. Loolu moo tax yonent bi ne wa man lam yada, képp ku bàyyiwul qawla zuuri, waxu mbuusóor, wala amala bihi, ak jëfe ko. Ana dame yebi, ana reytaa bi, ana dàq koor gi. Imaam, daanaa dégg sama sëriñ di wax ne Alaji Moustapha, gan gu mel ni koor mu ñëw nga di ko dàq, noo koy dàqe? Mu ne xele bu góor ak bu jigéen daal di dem ca géej ga ne dañuy dàq koor. Wax nañ ko, ñoo ko dàq, mais waruñ koon dàq. Kon ndeke nit ki dafa war a woorloo say cër. Te itam imaam, man saama ani shahawaati wallahi aftara bil fadaili. Mu ne man saama ani razaili fa innahu yuftiru bil fadaili. Noonu la ulamaa yi di wax. Bànneexu bakkan yi nga woor ca, insha allahu Yàlla dina la def jaiza. Jaiza boobu nag mooy xam nga képp koo xamee sa laylatul qadri baax na, suñuy korite di nga am jaiza boo xamante ne loolu moo nekk jaiza boobu mooy nekk suñu waxtaan. Dafa bari mais dinañ ci laal tuuti. Ñoo am jaiza, mais dinañ am ñoo xamante ne bu ñu wooree ba pare ba dem ca jullikaay bi du ñu am jaiza. Mooy cadeau ngeen koy wax yaakaar naa. Te oustaz, cadeau Yàlla dina duun de ci ku mu gërëm. Incha allah dinañ ñëw ci jaiza bi léegi incha allahu. Léegi nag buñ ci jógee ñu ñëw ci sawmu xusuusil xusuus. Kooku mooy sawmul anbiya. Xol bi sax day woor. Gis nga même bu ñu woor dañuy fexe ba maîtriser xalaat bi, du ñëw ci ay caaxaan ak mbiru àddina, lépp ci Yàlla lañ koy xaatir. Martaba boobu nag mooy sawmul anbiya wa siddiqin. Ñooñu mooy ñi nga xamante ne ala kulli xaal seen xol yi dañuy woor. Kon kenn ku ci nekk góorgóorlu ba jàll ba toll ci sawmul anbiya, loolu moo la war, mais waroo yem ci rekk sawmul awaam. Imaam Alhaji Babacar, yéen a ngi déglu rajo Sénégal, seen mbokk Ahmad Harouna Ly dellu si di waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne mooy waxtaanu koor yi. Waxoon nañ ne Daylami génne woon na ci hadis buy wax ne Bu weeru koor ñëwee, Yàlla day wax malaaka ya nekk aras seen subahaana bi bàyyi leen ko, alhamdu bi bàyyi ko. Léegi li ma bëgg rek ngeen di ñaanal ummatu Muhammad, mu leen di pour njëggal rek ngeen di ñaanati léegi ba weeru koor wi jeex. Loolu la ko ne iza daxala shahru ramadan amara Allah xamalat al arshi an yakuffu ani tasbihi wa an yastaghfiru li ummati Muhammadin wa lil muminin. Loolu moo waral weer wi yëpp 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 di maghfira. Kon loolu leeraloon nañ ko ba pare, mais balaa ñoo ñëw nag ci foofu imaam, dañuy jàng téere bu tudd al ittihaaf, riwaaya boo xamante ne Abu Hurayrata moo ko génne. Yonent bi sallam wax ne li mënul ñàkk mooy dee, mënul ñàkk ci képp ku dund, ndax kullu nafsin. Waaye nit ki su fekkee dee na ba ñu dugal ko ci xabroom, bu ñuy wàññeeku rek dañuy daal di dégg, moom day daal di dégg tepp tepp tànk ya, ndax delloo nañu ruuba. Ci la yent bi daan wax ne sax na ngeen ko ñaanal Yàlla saxal layam, ña ngeen ko ñaanal Yàlla mu jéggal ko, naan istaghfiru li axikum wasalu lahu tasbita fa innahu la aana yusal. Mu ne loolu su paree nag, ndeke day am ñuy teeru. Gis nga bàmmeel, ñii bokk nañ ci ña cay teeru ku nekk bàmmeel. Waxuñu ne ñii doo ngay teeru nag, dañu ne ñii bokk nañ ca. Da ngay xam xasru. Yonent bi nag nee na bokk na ci ñi nga xamante ne dañuy teeru nit ki ci bàmmeelam, mooy su fekkente ne gaa ñi dem nañu rek, kii di julli mooy ñëw feetee ci bopp bi, ne maa la garde ci njànkalaar yi nga xamante ne ñoo fi nekk ak jaan yoo xamante ne yu rëy la, ndax su jàllee ci bopp bi rek da koy mat, mooy du texe. Su ko defee koor nag mooy nekk garde corps gi nga xamante ne mooy nekk ci wàllu ndejooram. Njànkalaar yo jiit yooyu nga xamante ne dañu ne benn bu ne day toll ni trait, ndax ñu ne buy matt doomu aadama tuñ bi su ko tegee ci tësten bi, beneen ba ca kaw ŋaam la koy teg, suy matt ba ñaa nga taje ca jumbax ba lay tase, su ko bàyyee day takk. Loolu du ma koy bugg a wax sax ci weeru koor, waaye nag yonent bee ko wax rek. Waaye kooku ki ko doon woor, koor moo koy teeru ne doo jàll. Su ko defee azaka, njànkalaar bi ak jiit yi dañuy wiire ji dem ci wàllu yasaar càmmoñ. Su ko defee kii di zakat bi mu doon joxe ne maa la maa ko teeru, doo fi jàll. Su ko defee fi'lul xayraat, jëf yu baax ya, saraxe ba, jokk mbokk, rafetal ba ca doomu aadama ya, ñoom itam ñu ne ñu ñooy garder tànk yi, ñoo fay garder koor. Njànkalaar du fa jaare, jaan du fa jaare, bay matt kii ñoo koy teeru. Kenn ku ne denaan fii mënoo fee jaare. Su ko defee nag malaaka yi daal di ñëw. Gis nga boo demee ci téere bu tudd Fathul Baari, képp ku Munkar ak Nakiir laaj keroog du baax, mais képp koo xamante ne Bachir ak Mubashir ñoo la laaj keroog, directement aljanna ngay dem. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Lii na ngeen ko seet ci téere bu tudd Fathul Baari, Bachir wal Mubashir, képp ku nar a texe ñoom ñoo lay laaj. Munkar ak Nakiir nag, yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu laaj ko comme ni ko yent bi waxee, kan mooy sa borom? Yàlla saxal ko, yàlla nañ Yàlla saxalal. Laaj ko kan mooy sa yonent? Yàlla saxalal ko, mu tudd xayru xalqillaahi, téere bi mu tudd alquran, diine bi mu ne islaam. Ñu daal ko ne hey, bàyyil ma firi. C'est que sas dañuy bëgg daara ngay firi baat yi, waaye di tënk rek itam. Mu ne an Abi Hurayrata, jëlee na ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, qaala ida wudi al maytu, su fekkeen tegeef na jaat ji wala néew bi ci biir bàmmeelam, fi qabrihi, innahu yasma'u, day dégg xaf ani aalihim, seen tepp-tepp tànk ya, Hiina yuwalluuna an, jamono yi nga xamante ne ñu ngay ñibbi. Foofu am na commentaire, mais dama koy tëb. Fa ida kaana, bu nekkee muminan, di aji gëm Yàlla, kaanati salaatu, julli mooy nekk inda raasihi, ca bopp ba. Kooku bokk na ci kiy teeru niiw ci bàmmeelam, ci waxu yonent bi. Bokk na ci, ndax yonent bi moo ko ci boole. Wa siyaamu, koor, an yaminihi, nekk ci wàllu ndeyjooram. Kooku bokk na ci li kii teeru niiw ci bàmmeel, ndax yonent bi moo ko ci boole. Wallahi, wa zakat, lii di zakat, asaka nag, inda yasaarihi, nekk ci wàllu càmmoñam. Wa fi'lul xayraat, jëf yu yiw ya, mina sadaqati, ca laala moon saraxe la, wa silati, jokk mbokk ya, wal amru bil maaruf wa nahyi anil munkar, wal ihsaan, jëf yu baax ya di ko digle, bàyyi yu bon ya di ko tere, di ko defal nit ñooñu. Loolu mooy taxaw nekk garde corps inda rijlayhi, ca tànk ya. Léegi nag su ko defee, fa yu'taa, dikkeef ko. Yu'taa boobu mooy musiba yooyu, mooy njànkalaar yaak jiit yaak yooyu. Fa yaqulu siyaamu, fa yaqulu salaatu, julli wax ne: "Aa, maa qibali madxalun, fii doo fi jaar, kii doo ko lor." Li ko waral nu julleem sell na. Mu ngoog. Wa yu'taa an yaminihi, waa ji wiiri ñëw wàllu ndejoor pour jàll, pour lor. Su ko defee, fa yaqulu siyaamu, gis nga koor gi wax ni: "Maa qibali madxalun, fii mënoo fee jaare." Loolu moo tax gis nga koor, arkaanul islam, ni ñu nekke garde corps doomu aadama di ko wettili. Allahu akbar, allahu akbar. Wa yu'taa, ñu ñëwee ko, an yasaarihi, fa taqulu zakatu, asaka wax: "Ah, maa qibali madxalun, mënoo fee jaare." Su ko defee nag, wa yu'taa min qibali rijlayhi. Xanaa lee mu ñu ndar kepp nag, ñu ñëw ci tànk yi. Fa yaqul, mu wax: fiilul xayraati, jëf yu yiw ya, bari leen ko, wallahi bari leen ko, mina sadaqati, ci saraxe, wa salaati, ak naafila ya, wal amru bil maaruf wa nahyi ila wa nahyi wal ihsaan ila naas, ak rafetal jéem ca doomu aadama ya. Ihsaan ila naas yi le mooy rafetal ci mbindeef nga koy def, du question jullit rek. Koo bokkalul diine te xeexu la, loo am ci lu rafet defal ko ko, mooy indi jàmm ci réew mi. Nii de la yonent bi doon dëkke ak waa yahud ya foofa ca Madinal Munawwara. Su ko defee ñoom ñëpp, suñ ko defee nag, ñu ne mënoo fee jaar, ñu toogloo ko nag. Ala kulli, hadis bi dafa gudd, kon foofu laa ci bàyyi ba yeneen jamono, mën na nekk ñu mën ko àggalee ci barke kiy toog. Mbokk jullit yi, su fekkente ne wax nañu koor nag, mooy li tax ñu naan koor mooy aljaizatu. Ku ànd ak man, na nga ànd ak man ci téere bu tudd Sunanul Kubra bu Bayhaqi. Dañ ci fekk hadis bi yonent bi salam ne képp koo xamante ne Yàlla may na la laylatul qadri, Yàlla dina la tegaale tem ci bésu korite bi, mu jox la jaiza, benn cadeau. Ñu ne cadeau boobu lu muy toll? Mu ne dañ koy bindal junni junni ci ay yiw, mu boole kook laylatul qadri bi, faral ko junni junni ci ay bàkkaar, mu boole ko ak laylatul qadri, yëkkatil ko ko kadalika daraja. Loolu nag bi ko yonent bi waxee, Alhaji Babacar, ci la muslimuuna yi taxaw bëgg xam bés ba, daal di délégué 120 ci ay Badar, ahlu Badar, ni kaay leen ñu yebal leen ngeen dem ci xayrul, xam nañ ne ñaar lu ngeen ko laaj dina leen ko wax. Ñu délégué 120 ci waa Badar, ñu ñëw ne yonent bi kat li ñu indi mooy bugg a xam bés bi moo tax ñu ñëw. Ànd ak man ci Bayhaqi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Bilal neel salaatul jaamia, salaatul jaamia, na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw. Yonent bi yéeg minbar bi, sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant ko ci guddal bi ñu mu guddal suñu fan, sant ko daal ci lu xamante ne dafa neex ci jamono wala dafa naqar ci jamono, mu sant ko ca. Sant ko ci itam ci jàmm bi ñu Yàlla defal, sant ko ci balaa yi nga xamante ne Yàlla mu ngi ñu ciy musal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ku xëy na war nga seede ne kenn warul jaamu kenn ci kaw suuf lu mooy Yàlla tabaraka wa taala. Mu seede waat man yonent bi sallallahu alayhi wasallam man la Yàlla yónni. Bu mu ko defee jàkka ji mu ngi riir ndax ñëpp fees nañu léegi. Fartajja, c'est que dinaa ko firi par kalima. Mu ne yéen nit ñi, yéen de tey xaabaabal ngeen ci laaj bi ngeen di laaj laylatul qadri, waaye nag li tax duma leen ko wax, damay bañ ngeen di yàccaaral. Su ngeen ko xamee daal koy dundal ko rek far toog. Loolu moo war duma leen ko wax. Waaye nag maa ngi leen di jox ay wax. Wax ji mooy képp koo xamante ne weer wi koor fekk na la fa ngay wér mon ko, nga def lii ma la wax, bëccëg yépp nga woor ko, sàmm koor googa, su guddi jotee nga naafila ci loo ci man, mu nga def ko comme werd, nga moytu wattu say julli juróom di ko defee ca mbooloo ma, nga xëy su fekkente ne iid ñëw na nga bañ a tardé fekk julli iid ba, nga boole ci di garder say pëy ak sa làmmiñ, nga bàyyi xool jaambur yu jigéen ña. Ku ko def ci weer wii de, yonent bi adraka laylatal qadri, dinaa ko wax par baat, wa faada bil jaizati rabbi. Su ko defee itam Yàlla dina la jox cadeau, ndax li ko waral mooy béjoo baaxut, na jullit yi nekk benn. Joxoon nañ ko xam-xamu laylatul qadri, mu ñëw ci jullit yi bëgg leen koo wax, fekk benn soween ak benn saareen di xeex. Moom jàmm la, mooy rasulu rahmati. Mu defare leen ba kenn ku ci ne nekk ci salaam, joxante ay loxo. Mu ñëw ca mbooloo ma nag ne ah, man de bëggoon naa leen wax laylatul qadri, waaye nag Yàllaa ma ko fàtteloo, lambuti leen ko rek. Loolu moo waral inna Allaha waasiun, Yàlla dafa yaatu. Am na boroom xam-xam yu ne ci fukk yu njëkk yi la nekk, am na ñoo xamante ne dañu ne ci digg la nekk, am na ñu ne yu mujj yi la nekk. Demal ci Fathul Baari, gis nga imaam 44 wax ñëw na ci laylatul qadri, benn bu ne hadis la, kenn ku ci ne nii laa ko jéggi yowmal qiyaamati. Loolu moo waral itam jàpp ci benn riwaaya kese nga bàyyi yeneen ya, loolu rajo du warul defee noonu. Mbir mi daal na nga war a wax lépp, tax ñépp saxaaba yi ñoo ko wax. Kenn ku ne nga xam ne yonent bi salam nee na ku def lii moom am nga laylatul qadri. Loolu nañ ko jàng. Yonent bi sallam wax na ne gannaaw bi mu dee wa ara laylatul qadri wa araada nam almuslimuuna jullit yi rasulallah sallallahu alayhi wasallam an yuxbirahum, mu xabaaral leen laylatul qadri, laylatul qadri. Wastaanu, ñu daal di délégué dimbali ko bi isrina wa mia minal badriyiina, ci 120 ci ay badarkat ñi xeexoon Badar, ne dem leen ngeen sibooru ko, laaj ko ngir mu xamal ñu laylatul qadri. Wakaana nekkoon na albadriyuuna ida saalu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, ida saalu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam rek lam yuhmilhum.
Noonu la bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nañ def salaatul jaamia, salaatul jaamia, salaatul jaamia. Kon dafa mel ni ne waxoon naa li nga xamante ne mooy maanaa bi, bëggoon koo toj ci ay baat. Lu toll nii la ñu am ci waxtu. Kon ñu ngi sant di gërëm suñu kilifay aada, di sant suñu kilifay diine. Ñu ngi sant sëñ Bekaay Bekaay kadalika itam ñu ngi sant kii di Alhaji Maam bu doomam ja, maa ngi koy sant kii nga xamante ne mooy Ahmed. Kadalika Alhaji itam maa ngi koy sant Baye Alhaji. Ñu ngi sant kii nga xamante ne itam mooy Maam Abdou. Waa Njaasaan yëpp laay sant di leen gërëm. Baye Sidi itam maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko jaale taalubeem bu baax boobu génn àddina, ñu ko naan Baaba Sàll, di ku baax, di ku yaru, di ku bëgg Yàlla, di bëgg yonent ba. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Maa ngi sant sëñ Babacar Mbay Sy Mansour, maa ngi sant sëriñ Muntaxa, maa ngi sant sama waa kër maam Cheikh Umar Fouti Tall, maa ngi sant sama maam Abdoulahi Thiaw Laay, mais Mouhamad Saïd duma ko fàtte, sama maam la, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ndokkeel itam kii nga xamante ne mooy Ahmed Tidiane Moustapha Guèye, sant naa ko. Kon sant naa sëñ Mahi, kon sant naa mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Allah kulli haal, kenn ku ne bëggoon naa jaar ci sa tur, sant la, gërëm la. Waaye nag wax dëgg, hadis yi mooy gën santaate bi ak gërëm gi. Sëñ Babacar, maa ngi ñaan képp kuy dégg sama wax ba jëriñu ci benn kaddu, nga ñaanal ko Yàlla li mu bëgg ci àdduna ak àllaaxira, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Yal na Yàlla defal ay waajuram li mu bëgg, te mooy ñu yàgg fi, am aljanna, am tawfiq. Ndax nit ki nag lu mu am rek waajuram moo ko ko may, ndax mooy sabab bi. Ala kulli xaal, waxtu wi jeex na tàkk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.